Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di dalal sama ñaari ndaanaan yi nga xam moom ñoom laa dalal ci plateau bi. Kii ñu gën ko xam ci Mass comédien ak Seydina Ousmane, di leen ziare bu baax a baax a baax a baax baax, di nuyu ñëpp, di nuyu sama réalisateur yi nga xamante ne si mooy Pape, moo nekk ci caméra bi. Maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax baax. Kon dañuy jox Mass pour nuyoo rek, bu Mass nuyoo pare ñu jox Ouz mu nuyoo, bu ko defee ñu mën a jublu ci waxtaan bi. Mass.
Siyaar naa la bu baax a baax. Yaa baa yaa ngi am tawféex. Waaw, di siyaar gaa yëpp, xam nga, di ku fàtte di wax ni tamit ku fàttali la fal li la folli day yomb. Waaw, di bëggee waa Dina Leer Production yëpp, xam nga, képp góor, jigéen, magat, ndaw, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di nuyu Solaay Modou Sa, xam nga, yang booy ñoom dañuy sonni samay mbir chaque jour, at ay sama jigéen Nafi Rugi, waaw.
Jërëjëf Mass, présentation bi rafet na trop, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Xam naa yow dañuy ñëw dugg ci waxtaan bi léegi, incha Allahu rabbi. Ous, maa ngi lay nuyu.
Waaw, delloo ziar Serigne Djil Abdou Khadim, maa ngi delloo ziar.
Te yaa ngi ci plateau bi de.
Waaw, gis nga, maa ngi kontaan si jotaay bi nii, xam nga, di leen nuyu, di siyaare gaa yëpp, di leen wax, xam nga, waaw, jotaay bi rafet na lool, macha Allah. Waaw, ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabil alamin.
Jërëjëf Ous, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di la nuyu. Mass, tey ji nga réew mi li fi xew muy lan? Sa moroom góor Yàlla yi, sa moroom Baay Faal yi, ñu ngi dugg ci gaal yi di jaay seen bakkan, xam nga, di demee noo xam neexu seen waajur, am ñoo xam tamit seen waajur ñoo leen ciy dugal. Te yow loolu noo ko gisee tey ci àdduna bi?
Waaw, di wax ni man Mass moom, avant tout maay jaale mbokku sénégalais yëpp. Xam nga, li fi am fan yii nii ñaaw na torop daal. Jaamat pexeem nag, mais Yàlla at dogalam, suñ borom moom amaana lu mu tudd rek saa su nekk loolu mooy am. Mais di la wax ni man moom, premièrement, damaa ragal géej, ñeme ma géej. Man moom géej demal ba ca biir, man ma taxaw si tefes bi, te soo génnee doo ma gën a tooy. Di wax sénégalais yi ñuy dal, xëcc bu daggul dëkk, suñu borom bu nee waaw léppay changé. Barke sëñ Bamba, jarul yàkkamti, tekk-tekk moo gën yuréet. Barke sëñ Bamba, na gaa yi dal rek, xam nga, di wax tamit waajur yi ñu gën a toogaat seen i doom, waxtaan ak ñoom, parce que lii tamit dafa metti quoi. Barke sëñ Bamba, waaw.
Mais soxna yi nga xam tamit ñi ngi nekk en état, nekk tollu diggante, tey la seen bakkan tamit dugg ci gaal yi, ñoom it des fa. Tey xale yi nga xam tey buñ judd woon ci réew mi, mun nañ leen foo mun nañ leen yaakaare leneen, mun nañ nekk président, mun nañ nekk leneen ci dëkk bi. Tey lool ñu indi fi jigi jaax ci dëkk bi, dëkk bi doy waar, lépp ñëpp di ko mbamb. Yow loo ci wax tey en tant que jigéen?
Waaw, di wax ni tamit mooy li ma la wax léegi nii rek, suñu borom moom mooy dogal. Bu dogaloon ni Mass Parara léegi nii day jël gaal day dem, day dem, damay dem de, parce que suñu borom moo ko waxoon ca aras. Amaana seeni kii daal fa la ko Yàlla jaarale. Mais tamit di wax tamit jigéen ñi tamit ñi moytu bu baax a baax a baax, parce que tamit yenn yi tamit risque sa vie la tamit. Man du ma nekk, waaw, am fu ma tollu diggante daal di yéeg si gaal yi di dem. Yenn yi tey la sa life la tamit, waaw.
Ous, maa ngi lay siyaare. Kon bu ñu jógee si Mass, dañuy dem si Ous moom it ñu laaj ko. Ous, yaa ngi gis Baye Fall tey li ñuy def, muy suñu moroom góor Yàlla yi tey du dugg ci gaal gi di tey la suñu seen bakkan yi. Nga gis soxna yoo xam dañoo tollu diggante, ñoom it di dugg ci gaal yi di, xam nga, di tey la seen àdduna daal. Te yow loo gisee loolu?
Waaw, man ni ma ko gisee, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël si Yonent bi rek, di sant suñu waajur, comme ni ma ko gisee, dëgg la, xëy na situation dëkk bi la. Man pour man, sama jàngat bu ndaw, situation dëkk bi, parce que tamit boo nekkee si pays, xam nga, dëkk dafa am nu muy doxee, xam nga, parce que tamit jeunesse bi tamit peut-être instant yi ñu ngi dund loo xamante ne te metti na, mais tamit lépp nañ ko delloo si loxo Yàlla, parce que nag àdduna moo bindoo nii, xam nga, ku nekk ak sa destin. Ñi nga xamante ne tey faatu nañ si géej gi, Yàlla na leen suñu borom yërëm. Xam nga, ñi nga xamante ne tey dem nañ, egg nañ ya li nga xamante ne moo leen fa yóbbu, Yàlla leen ko suñu borom defal. Xam nga la. Mais tamit li may conseiller jeunesse bi mooy période bii nii nañ ànd ak dal quoi. Xam nga, xam ne lu ñu mën a am Europe mën nañ ko am fii, xam nga, parce que Yàlla fépp la nekk. Xam nga, àdduna bi xëcc bu dakkul dikk. Xam nga, di wax suñu yaay ak suñu père yi ñuy wax ak jeunes yi, xam nga, di waxtaan ak seen doom yi, di leen conseiller, xamal leen ni li fi nekkoon démb rek moo fi nekk tey. Li nga mën a am Europe mën nga ko am fii, xam nga, si kaw nga gëm ko. Xam nga, kon loolu noonu rek laa am lu ma si loo xamante ne war naa si mun a kàddu ko, war naa ko see mun a wax. Xam nga, waaw, di gërëm tamit jeunesse bi yëpp, di leen wax ne ñu yokk muñ nekk, waaw, xam ne àdduna moom nii la quoi.
Jërëjëf Ousmane, sa kàddu rafet na. Kon ñoom dañ leen di jaale àdduna bi yëpp, di jaale ki nga xam te mooy président de la République di Macky Sall, di ko ziyaare bu baax. Yaakaar naa ne ndaanaan bi ma dalal ñëpp xam nañ ko, muy Mass, ñu gën ko xam si comédien. Boo nee Mass, boo duggee Cambérène laajte Mass, doo réer, foo dugg dañ la woon Mass. Mass, tey mën na duñu waxtaan, waxtaan bi du yomb de tey, tey du ma la may dara.
Mass, la moo dugal ci comédie?
Comédie de, avant tout, man moom sama yaay daf ma ëmb 3 ans avant tout, mais ba ma kiiwee noonu, ba ma ëmbee noonu, maa ngi jégalu nag yaay, xam nga, mais da doon dem marché, xam nga, des fois day taxaw nii rek, man maa koy waxaaleel. Waaw, te boobu juddoo.
Boobu yaa ngi sa biiru yaay.
Sama yaay 3 ans la ma ëmb, li may wax nii soolaay xam na ko.
Léegi bu dee waxal ay confirmé ak yéet ak yooyu noonu nag?
Waaw, dama koy wax rek des fois tamit, xam nga, jooyu jooyu njaago rek, xam nga, genre jooy yooyu, xam nga, mais dañuy dégg xam li ma leen wax. Mais nag ginnaaw Yàlla, soolaay moo ma dugal si comédie.
Mais Mass nag, Cambérène yëpp ñu ngi lay mbamb, ñu ngi naan Mass comédie dafa bëgg jigéen, Mass comédie dafa bëgg jigéen. Mass, am nga talent te yaa ngi dem bu nangu ñu yàq sa Mass benn instant.
Mais ñaaw Yàlla waaye ñu ko boroom, man dama di góor nag, te suñu boroom am na ku ma jental, faaw ma làmbatu pour daj, waaw.
Mass, lan moo la gën a neex maanaam ci wàllu comédie bi, ak lan nga njëkk def loo xam moo njëkk dugg sa xol, moo la gën a tuuti sa àdduna ci comédie bi, ak fu mu la toll?
Li ma njëkk a def mu tuuse ma torop, boobu mën naa ni jour tabaski sax, te jëmm ji nii ndeysaan soolaay production moo ma ci dugal. Dama toog tak téye benn xar nii di jooy naan ay waay sama xar mi dina dem nii rek, xam nga, soolaay ndakati filmé na ma, dem monter vidéo bi, xam nga, ma génnee ko, affaire yi gars yi commencé mbamb nice di wax, xam nga, soolaay ne ma: "Mass, li ni soo continuer da nga ciy dem quoi." Waaw, li naan ku fàtte lu la fal day lu la folli day yomb, mais soolaay moo ma fal man, waaw.
Mais Mass, tey ñi ngi lay gis géej, yaa ngi def ay vidéo yoo xam vidéo yu nice, mi ngi si site internet bi, gars yi ñu ngi koy partagé, xam nga, tout le monde ñëpp ñu ngi koy seetaan, xam nga. Léegi yow fa maanaam fan nga bëgg a yegg maanaam ci comédie bi daal?
Comédie bi, xam nga rek, fi ma fi bëgg a yegg moom fa la ñëpp bëgg a yegg, mooy ci kaw teral samay waajur, loolu rek laa bëgg, waaw.
Mais Mass, affaire bi nga wax sax garaaw na de. Mass, nekk sa biir yaay, bu dee Mass di dugg, yaay waxaale, loolu yéeme na de, Mass.
Man lu dul dëgg du ma ko génne sama làmmiñ bi di ko wax. Lépp li may wax day doon loo xamante ne lu ma leer naññ la, ma koy soog a génnee.
Mais kon bi nga juddoo nu mu mel?
Man benn ba ma juddoo, damaa judduwaale appétit bu metti, appétit bu metti laa judduwaale. Ruy bu ñu indiloon sama yaay sax, ndeysaan, sama yaay dafa génn rek dem si toilette yi pour sangu, man naan ruy bi. Après ba fi ba sama papa ñëwee, médecin yi di ko expliquer: sa doom ji de ndeysaan juddu na si jàmm, mais dafa indaale appétit. Xam nga, ruy bu ñu toggaloon yaayam moo ko lekk. Sama papa ne pour médecin bi piqûre ma pour ma deewaat. Sama papa de loolu la wax.
Sa papa moom yéeme na de. Ouz, yaa ngi dégg Mass li wax. Ouz, booy seetaan comédie comme nga seetaan ko mel ni Mass wala Kouthia, xam nga, wala Abba Show, loolu lu muy def si yow?
Waaw, su ma koy seetaan nag, xam nga, des fois, parce que genre yi dafa baax si réew mi, xam nga, parce que des fois di nga dund ay stress yoo xamante ne tey boo seetaan ko mel ni Mass, dalay delloo si waat, xam nga, parce que des fois ngay dund yoo xamante ne tey, xam nga, ñoom rek nga mën a jàkkaarloo seetaan la, ñu delloo si waat la si beneen niveau. Xam lu ma la wax, moo tax dafay baax tamit ñu leen di encourager. Xam nga, li ñuy def nii am na solo ci jeunesse bi, am na solo ci réew mi, muy jeunes yi, paa yi, mag yi, ñëpp a koy seetaan. Waaw, moom nag mu ngi def lu nice, parce que tamit dëgg la tamit lu muy def nii ñu koy def bëri nañ, mais ku nekk ak ni nga koy defee, te moom ni mu koy defee dafa am différence ak moroomam yi ni ñu koy defee. Mu ngi koy defee nu nice, ñoo xam ne ñun ñu ngi siy gis suñu bopp. Xam nga, di ko wax ni tamit, xam nga, waaw, fu mu téye daal foofu la. Waaw, affaire yi moom nice na lool, macha Allah.
Waaw, xam nga ndaanaan baa ngi noonu muy Mass, ñu gën moom lañ dalal tey fii ci plateau bi di waxtaan moom ci ay jaar-jaaram. Mais Mass, dama ñëw seetaan sa benn vidéo géej, nga yóbbu fa gars yi, ma gis la ngay acapella foofu, indi sa orchestre. Mass, est-ce que Wally àll orchestre boobu?
Wally Seck ndeysaan dama koy nuyu. Wally Seck sama xarit la, dama koy nuyu bu baax, mais jox ma orchestre yi nag.
Orchestre bi kan moo ko moom?
Orchestre bi Bamba Faye moo ko moom, mu super ngewal. Waaw, di leen nuyu waale waa super ngewal yëpp.
Mais Mass, xam nga ma jaaxal, Mass, da ngaa bëgg a woy, sa baat bi neexut.
Mais man ku ma man déggoo wax naa ñi may seetaan ñëpp, ku si ni damaa mën a way naa féq nga, da ngaa seytaan, sama baat bi dara neex.
Kon lan moo tax ngay woy, Mass?
Xam nga son boobu soo gisee ma way ko, lan moo tax? Xam nga Pop Simok. Pop Simok, son boobu noonu naan kusi diyoo diyoo, xamoo ko? Son boobu noonu waa ji dañ ko rey sax, mais dama tëdd ba guddi mu feeñu ma ne ma: "Mass, ginnaaw Yàlla ak yonte bi, sa son boobu noonu dama bëgg, sama son boobu dama bëgg nga àggaleel ma ko quoi." Xam nga, man ko léegi comme noonu la demee, amul problème. Mu yëkkati xaalis jox ma, financé ma, soog a gaañu.
Ñaata la la financé?
Ma xool ay 35 000 la ma jox de.
Bariwul.
Mass, maa ngi def ne ay 32 millions nga may wax, 34 millions nga ma ay 36, Mass.
Non, xam nga rek daf ni ma nag waxal gars yi ñi bàyyi jooy yi sànni jaxal gi. Jaxal gi buñ ko indee rek dëgg du neex. Après nga àggale sa yeneen.
Mais Mass, sa acapella boobu ak woy bi ni nga ko fentee, kan moo la ko bindal?
Wax dëgg fa neex Yàlla, xam nga man rek damay toog dina leer production solaay, xam nga muy teg ay bit, man may fo rek. Ñuy fo benn jour mu teg bit, ñuy fo di fo ba ma rëccale nag wax fa loo xamante ni nii ndekete yoo Sénégalais dañ ko doon xaar, xam nga.
Mais Mass nag, Sénégal est-ce que xam nga ñu ngi lay mbabu? Mass, da ngaa yenu paan dugg ci biti bi ni da nga jënd si diw. Mass, affaire boobu garaaw na, Mass.
Xam nga Sénégalais yi dañoo war a yeewu tamit ci benn côté. Xam nga tey jii nii da la moo tax ma joué loolu noonu. Dama gis benn maire muy jaay gerte caaf. Maire bi ndeysaan dëkku fi sax. Xale bi ñëw jox ko 100 francs, ne ko: "Maire, jaay ma gerte caaf 10 dërëm." Maire bi jaay ko gerte caaf 10 dërëm ba pare, xale bi ne ko: "Jox ma sama weccet, 100 francs laa la jox." Maire bi naan kaan: "Barki Yàlla, 20 nga ma jox." Xam nga xale bi naan kaan: "100 francs laa la jox." Maire bi naan kaan: "20 nga ma jox." Fa la nekk di histoire. Xam nga ma jëlee fa kii boobu noonu ne xaaral ma zéel yi, parce que Sénégalais yi tamit ñoom maanaam tey jii nii jàpp na ni séddoo am na ñoo xamante ni ay dof yoo xamante ni sax laay wax, jàpp na ni séddoo boo ko jëndee da nga ko war a téye nii sa loxo. Déedéet, noonu séddoo si téléphone bi lay dem.
Mais Mass, dama gis Sénégal comme yéen ñi nga xam yéen def comédie di dindi stress bi nga xam moo nekk si doomu aadama, yéen gars yi joxuñ leen seen cër ba pare dañ leen jàppe benn dof daal, comme yéen di ngeen see loolu foofu lañ leen teg.
Waaw, côté boobu moom dama ciy wax rek, parce que man tey jii nii su may comédie, ku ma romb mën nga daanu si suuf, mais su ma sangoo ba set, sol sama yére yu baax, donc su ma la may wanul mayul kanam sax doo am fu lay waxat man. Waaw, parce que nag ku ma jàppee dof, man dofuma, damay liggéey. Sama yaay rek laa bëgg a teral, damay liggéey de. Job bi lu mu laaj nag dama koy def. Waaw, bu jeexee jeex na.
Ous, tey yow yan question nga bëgg a proposer Mass, maanaam ci vie bi mu nekk nii muy wàllu comédie bi?
Waaw, man li ma koy proposé, question bi ma koy posé benn la, parce que Mass li muy def am na solo lool, macha Allah. Xam nga gars yi ñu ngi koy suivre, macha Allah. Mais man dafa am loo xamante ne man dama ko koy posé, parce que nit ki looy def lu nekk dafa am loo xamante ne moom moo la si attiré ba tax tey nga dugg si. Xam nga comédie bi muy def nii tey, lan moo ko si dugal? Lan moom ak moom si yenn période la toog xalaat ni carrément man lii nii war naa see mën a dugg? Man question boobu noonu laa koy njëkk posé. Ak tamit kii bu muy def nii tey, fan la si bëgg a àgg ëllëg? Ndax nekk loo xam ne da koy def pour patient nii nit ñi commencé ko suivre, après mu am buzz bi arrêté ou même pas? Parce que am na ñoo xamante ne tey xam nga dañuy dugg si comédie, gars yi kontaan, macha Allah, ñu jékki-jékki rek commencé nit ñi di commencé leen suivre, ñu commencé, xam nga, jékki-jékki rek bàyyi. Te loolu noonu tamit xam nga man bëggoon naa mu leeralal ma si quoi, ndax moom bu continuer nii, ndax moom day continuer, xam nga gars yi comme public bi continuer di ko topp, mu continuer si gars yi da ànd ak moom, ou daf koy def pour période benn période yi rek après mooy loolu.
Mass, question bi diis na de.
Question bi diis na, mais dañ koy tontu. Xam nga wax dafa jooy, ñu ni ko lan ngay jooy, mu ni ba wax jotee dan ma waxul fan ma war a waxee, te lii dama koy wax fi ma ko war a waxee. Xam nga comédie bi man lu ma ci dugal tey jii nii, à part comédie bi, man mécanicien deux roues laa, damay liggéey, mais bu comédie jotee damay sangu ba set, sol sama yooyu baax, dem comédie ji. Mais comédie bi lan moo ma ci dugal tey jii nii? Nekkat sama yaay gis muy dund loo xamante ne nii tey jii jàpp naa ni man Mass war naa ko ci mën a génnee ba génnee ci ñeneen ak ñeneen. Xam nga Mass ku ko xam xam ni man tuxuma, naanuma, sàccuma, mais li ma ci dugal benn affaire kese la: teral sama yaay, te incha Allah gëm naa ni dama koy def. Waaw, loolu moo ma ci dugal, teral sama waajur kese at maanaam ñi may bégee tey jii, ñi nga xamante ni ñi ngi may bégee, dama ñaan Yàlla di leen bégee ba yegg fi fenn fi mu bëgg a yegg quoi. Waaw, ñi may bégee.
Yaa ngi waaj a Grand Théâtre.
Waaw, yooyu yëpp ñu ngi ci chaque jour. Xam nga maa ngi toog sama manager di si waxtaan ak moom, mais yàgg-yàgg day ñëw incha Allah.
Ñaata site, ñaata vidéo nga defagum dugal ko ci site bi?
Vidéo ma defar, wax dëgg Yàlla gëm naa ni su ma toogee di ko wax daal, gëm naa ni su ma limee du ma juum sax, waaye dama dul matal.
Mais yow Mass, ban année nga dugg ci comédie bi?
Comédie bi ma xool, soo xoolee maa ngi ci am at de, at laa ci amagum.
At yàggul de Mass, te àdduna ñëpp xam nañ la fi ne nii, Mass.
Xam nga suñu borom buy defar.
Mass, dem naa ba Bambey ma gis fa say vidéo.
Xam nga suñu borom buy defar day mel ni kuy yàq. Li naan ku dee si marché yaa tàgge sa bopp. Yaa ngi dégg, man sama bayre soow la, sama yaay ma ko nàmpalee. Yee Noonu la dem.
Mass, loolu yéeme na de. Ous, yaa ngi dégg Mass nee na bayre bi soow la, yaayam moo ko nàmpale, loolu yéeme na de.
Ah, mais Mass moom, niveau bi muy waxee moom dafa xaw a kawe. Waaw, foog nga am dégg-dégg pour mun a jëli carrément lu muy wax, xam nga, parce que tamit nit ku nekk tamit xëy na peut-être lu muy wax nii am na ci ay am na foo xamante ne fa la ko teg, xam li ma la wax, parce que tamit nit ku nekk yaa xam li nga xamante ne moom nga wax, te tamit yow yaa ñu ko mun a leeralal, te loolu noonu ma sama sañoon dina ma ko leeralal, parce que man loolu jaaxal na ma loolu noonu.
Waaw, temps bi mi ngi waaj jeex, kon balaa temps bi jeex dañuy bàyyi Mass mu defal ñu benn acapella bu ndaw, bu ko defee ñu jox ko mu tàggoo, jox Ous mu tàggoo, bu ko defee après ñu jox leen beneen di daje incha Allahu rabbi. Mass, waaw, ñu defal ñu benn acapella bu saf.
Avant loolu dama bëgg nga may ma ma am ñoo xamante ne dama leen sant rek te Yàlla tax.
Mass, bala ngaa sant da nga acapella pare, temps bi jeex na.
Dëgg du neex. Li may wax nii nag bariwul quoi. Dafa am benn histoire boo xamante ni dama ko xawoon fekke nii rek. Mooy jour bu may dem police Parcelles pour déposer carte d'identité. Yaa ngi dégg? Dama dem di déposer carte d'identité, di dox si naaj bi, naaj bi tàng, maa ngi sol piliweer, tàngaay bi damaa xamul lu may sol piliweer, di sol piliweer, di sol piliweer, xam nga mar naa naan awma lu ma jëndee ndox. Man maa jekk ba si yàgg sama takk ndeer bi xët ma ne ma doxal si kër gi, maa ngi dee. Li ma lay wax dama fekk lu leer nañ laa lay wax, waaw.
Léegi Mass, léegi da ngay tàggoo, ñu jox la beneen émission incha Allah rabbi, bu ko defee di nga am yeneen émission yoo xam ne di nga mën a jaar incha Allah.
Waaw, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi suivre Parara, di nuyu Solaay, Pape Thiam, xam nga waa dina les production yëpp, xës Sulay, ah Aïssa Rugi, Nafi Mbay Ndiaye, Mourissa, gars yi bàyyiwuma kenn daal. Su ma limee du ma jum, mais dama dul matal.
Jaajëf Mass, kontaan nañ baax. Ous, looy tàggatoo?
Waaw, comme li may wax rek, comme que instant bi dugg nañ ci émission bi bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant Yàlla tamit, di xam nga di waaw di remercier ñëpp, xam nga di remercier Mass, xam nga waaw, ku am kii la si nit doomu aadama, ku am yëg-yëg la si doomu aadama. Waaw, lii ñu ngi koy ñaanal tamit lu muy def nii, Yàlla na ko suñu borom, waaw, Yàlla na ko suñu borom defal lu weesu njortam. Waaw, di la sant, di sant ñëpp, di waaw di sant waa Parcelles yëpp.
Jërëjëf Ous, jërëjëf Mass, kon kontaan nañ baax a baax a baax. Dañ leen jox di daje incha Allahu rabbi ci yeneen plateau incha Allahu rabbi. Xam naa buñ toogaatee dañuy dalalaat yeneen daanaan yoo xam ne dañ war a waxtaan ak ñoom si yeneen yoo xamante ni si yu bokkut ak yi incha Allahu rabbi. Di ziare sama caméraman yi, di ziare ñi nga xam suñuy invité la ñoom ñëpp, di leen ziare bu baax a baax baax, di nuyu àdduna yëpp incha Allahu rabbi. Ngeen xam si yeneen plateau. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.